Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës: confrontation Ousmane Sonko, Adji Sarr ca bureau doyen des juges d'instruction, cabinet premier bu Ndakaaru. Kon ca 11h lañ leen convoqué. Bi ñu demee ba 13h di waaj a jot sax, mujj nañoo def li naan ab pause. Daan dem ca palais de justice, fekk fa suñu ndaw Pape Fara. Ñu ngi ca jamono jooju muy cité kër góor gi. Ngeen gis ko noonu, Ousmane Sonko bi mu xëy suba di dem ca tribunal ba, mel ni rek alkaati ñu ngi fa. Soxna Adji Sarr it moom it am ñu ko gunge mu dem fële ca palais de justice ngir rek boobee confrontation gulet mu daal di am ginnaaw ba coow li juddoo ci weeru février ci atum 2021 ba léegi. Sonko ngeen gis noonu muy sàkku ñaan ca buntu këram cité kër góor gi. Adji Sarr, maître El Hadj Diouf ak Gabriel Kane gunge ko ca palais de justice ba. Daañ ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ca jamono jooju nag, Mbusoobe nekk ca département bu Linguère, xaw tuuti musiba fa am diggante kon fitna gu dox ci baykat yi ak sàmmkat yi. Kon ca département bu Linguère la ba am nañu ci am ay gaañu gaañu. Gendarmerie xëyoon fa rek ngir régler lu ni mel ci wàllu kaaraange. Lycée Limamoulaye moom ak lakk moom moo am ca atelier, rawatina kon li naan rek ci wàllu technique, ba tax na rek daanaka machine yu bëri kon lakk ga daal dina leen yóbbu. Proviseur bi di ngeen ko dégg ci xibaar yi. Doon demit ca Jogo ca Thiès la foofa, rawatina producteurs yi nga xamante ni kon ñoom ñooy bay lii di ay fruits ak i légumes, jàpp ni daal bu ñu leen dimbalewut dana yàqu, muy supame sa ak lépp lu ca jër. Coupe du monde it doon ci ñëw, ndax gaynde Sénégal ñi ngi leen di xaar bu 4 waxtu jotee fii ci aéroport militaire bu Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko, Adji Sarr, jamono ji kon ñu nga ca palais de justice ngir rek ñu daal di leen di déglu ñoom ñaar ñëpp. Muy gulet kon ñoom ñaar ñu jàkkaarloo rek bi coow li juboo ci atum 2021 ba léegi. Ku ci nekk nag xëy nga jóge sa kër dem wuy ji àttekat bi. Dañuy dem ca palais de justice fekk fa Pape Fara ñi. Ginnaaw boo la nuyoo sànq, ne woon nañu sax danoo am li naan pause.
Jërëjëf, ñu ngi fii nag fi nga xam ne moom moo nekk ci buntu palais de justice bu Dakar. Li ñu fi indi nag moo nekk diggante Adji Sarr ak ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko, seen confrontation, maanaam ñoom ñaar ñu fas yéene daje, ku ci ne wax gannaaw ba ko Adji Sarr jiiñee ne da ko yakkataanoon, Ousmane Sonko daal di weddi. Ci loolu nag mu indi woon coow lu bëree bëri ci réew mi. Coow loolu nag bi mu amee tax ba 14 ci nit ñàkk ci seen bakkan ci weeru mars ba lay ñu génn. Loolu nag gannaaw ba nga xam ne nag am na ci loolu nag, ku ci ne bëgg yoon def liggéeyam. Ousmane Sonko déglu nañ ko, déglu woon nañ Adji Sarr, déglu témoin. Tey nag ñoom ñaar ñu fas yéene daal di daje déglu. Mais ci xibaar yu ñu jot moo nekk jot nañoo pause, maanaam jot nañoo def première partie bi, ñu daal di waxtaan, ku ci ne ñu laaj la. Fi ñu toll nii nag ñu ngi ci pause daal di dallu. Xam naa dinañ duggaat continuer ak juge bi daal di waxtaan. Liñ ci mën a jàpp daal, Ousmane Sonko moom moo njëkkoon a ñëw, jotuñu ko gis, otom bi muy génn la ñu gis. Mais kii nga xam ne moom moo nekk Adji Sarr fii la duggee, bintu bi nekk sama ginnaaw, ànd ak maître El Hadj Diouf di avocat am, Gabriel Kane daal dugg ci biir, xaw ñoo tàllal loxo, sol nag robe bu xonq cur. Waaye ci loolu nag presse bi ñëpp a ngi fi tax, takk der yaa ngi fi cadré lépp, gisuñu fi benn manifestation boo xam ne am na fi. Kon nag nee nañ pause la ñu nekk jamono ji, nañu xaar lan mooy tukkee ci waxtaan boobu di dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak juge bi. Bu ko defee ñu dellu si waat, xanaa di leen delloo antenne bi ba ci kanam.
Jërëjëf Pape Fara ñu ngi kon mu nekk confrontation diggante ñaar ñooñu, comme Adji Sarr moom moo ji ñoon Sonko ne da ko siif ci weeru février ci atum 2021 la gulet na. Kon ñoom ñu daje ci wàllu confrontation, ku ci nekk doyen des juges jot na laa déglu. Sonko moom lañ mujjoon a déglu sax 3 fan ci weeru novembre bi ñu génn. Ca tribunal it ay jafe-jafe am fa, rawatina usagers yi ñëwoon foofa ngir am ay këyit ak yu audience yu bëri dañ leen a mujj rek dàq ndax gendarmerie kaaraange nga xamante ne am na fa. Googee kaaraange it nemmeeku nan ko fa Ousmane Sonko fekk baax di cité kër góor gi nekk fii ci Sacré-Cœur. Daañu ci ñëwaat ak sunu ndaw la ñu fa teewaloon di Moussa Mané. Borom xam-xam bi ci wàllu droit di Ahmed Thiam, moom li mu jàpp rek mooy confrontation mënul ñàkk ci procédure pénale, rawatina kon mbiram enquête criminelle, rawatina kon lii di wàllu viol. Te ku ci nekk it juge bi bëgg naa diglu li nga xamante ni moom nga jàppee sa morom ngir rek après mu am ci li naan leeral laata kon ñuy wee li nga xamante ni moom mooy boobu procédure. Ñu déglu ko moom Ahmed Thiam.
Bon, comme vous le savez, la confrontation, c'est un acte de procédure organisé dans le cadre d'une enquête, que ce soit dans une enquête préliminaire ou bien lorsqu'il y a l'ouverture d'une information judiciaire devant le juge d'instruction, qui peut juger l'utilité et la nécessité d'organiser une confrontation entre les parties ou toutes les personnes impliquées dans le cadre d'une infraction pénale. Bon, En matière d'enquête aussi, police, on peut l'utiliser. Parfois, les policiers l'utilisent dans le cadre de leur enquête préliminaire. Il n'en demeure pas moins que cela va sans dire aussi pour le juge d'instruction. Le juge d'instruction aussi, lorsque la connexion, lorsque la complexité du dossier l'exige, il peut créer ce qu'on appelle une confrontation. Et la confrontation doit être réunie au minimum deux personnes, soit.
Ñëw kon ci nasaraan doon ko expliquer kon li nga xamante ni moom mooy wàllu confrontation ak solo si ci procédure pénale. Moom moomee di Ahmed Thiam, maa ngi leen ko doon wax sànq it, jëm kon ci député bi nga xamante ni moom mooy Amy Ndiaye Gniby. Moom ba léegi ma nga ca hôpital principal. Ñaari député yi ñu ci joxoñ baaraamu tuuma di Massata Samb ak Mamadou Niang, ba léegi division des investigations criminelles ñu ngi leen di wër ngir rek kon ñu wuy ji procureur bi sàkku kon ñu wéyal enquête bi ginnaaw bi président assemblée nationale joxe ndigalam. Dégg ngeen sunu xibaar yi weesu, avocat Amy Ndiaye Gniby di maître Baboucar Cissé mi ngi dànkaafu sax képp koo xamante ni fat nga ñaari député yi mën na laa topp ci yoon, maanaam recel de malfaiteur. Fitna amoon na tey jii su suba ca Mbusoobe, ma nga nekk ca département bu Linguère. Coow ba léegi rek diggante baykat ak sàmmkat ci ku nekk fa nga war a yem ci tool, ba tax na am na ñu ci ami gaañu gaañu, muy image yi ngeen gis suñu envoyé suñu correspondant fële ca Linguère daal di ñu koy yónnee. Muy nag loo xamante ni jur na fitna goo xamante ni tax na ña ca am ay gaañu gaañu, rawatina kon ñaari sàmmkat ca ñoom, ñu yóbbu leen rek fële ca daara ngir daal di leen di faj. Mbir mi nag mi ngi am sànq bi 11h jotee. Gendarmerie kon ñoom ñoo fa intervenir. Doonoo jàpp ni rek kii di sàmmkat bi kon jur ga moo dugg ca tool ba bu am fa yàqu-yàqu. Loolu nag tax na kon ñoom sàmmkat yi ñàkk ànd ak sago ba baykat yi ñàkk ànd ak sago kon ba gaañ ki nga xamante ni moom mooy lu ni mel. Enquête nag ubbi nañ ko ci ngir indi ci ay leeral. Dinañ ci ñëwaat ci ñoom gën a yaatoo ak Mamadou Moustapha Ndiaye ma ñu teewal fële ca daara. Lycée Limamoulaye it, tey ji suba ak lakk amoon fa. Ku ne xam na ni nag boobee lycée am na partie technique ak général. Partie technique ba nag, machine yi nga xamante ni ndongo daara yi fa leen di jàngee moom moo tàkk ba daanaka jeex na. Li nga xamante ni mooy proviseur bi tey tamit daal di ñëwaat rek ci dégâts yi, nee na sapeur yi mujjoon nañu ñëw wallu leen. Ñu déglu ko ci micro Ablaye Anne.
Atelier bi moo doon tàkk bi moom chef des travaux bi wooyee wax ma ko. Laata sapeur yi di ñëw sax fekk na ñoom ñu nekk ci. Bon, yàlla def na ci jàmm. Bon, ba am na quelques matériels yu yàqu rek, waaye kenn amu ci blessure ni rien quoi. Kenn gaañu ci. Ñu sant yàlla nag bi mu xewee ci suba gi, parce que bu doon guddi la moom, buñ ko yeexee gis mën na def musiba quoi, waaw.
Lan mooy indi lakk?
Bon, ci ni ma gisee, court-circuit rek lay war a doon. Court-circuit mooy ñaari fil yoo xam ni bokkuñu potentiel, bu ñu laalantee loolu la ñuy wax court-circuit. Daanaka lakk yu bëri yi ñuy déclarer loolu moo koy indi. Bon, lycée bi nag installation yi souterrain la woon quoi, maanaam fii li ci suuf la jaar. Ku ne xam na ni lu ci bëri dafa màggat, waaw, loolu moo ko indi, waaw.
Kon war nañ ko mën a yeesalaat daal.
Déet, moom koy yeesalaat bi nañ ci gaaw rek, luñ ci mën a gaaw ñu ngi ci, parce que démb rek autorités yi daje nañu ak collectif jàngalekat yi. Projet bi mi ngi avancé, mais ñu gën a comprendre rek ni mu bindoo. C'est-à-dire que lycée bi dafa toll foo xam ne fii tey mënatul tenir lu yàgg, te li fi nekk ci ay élèves dafa bëri, 10,002. Tey bu nawet bi nunguwaatoon comme ni ñu koy ñaane yàlla, déwén mën nañu année scolaire bi di ñëw du ñu am fu ñu dugal élèves, te su boobaa dina compliqué.
Muy kon lakk ga amoon ca lycée Limamoulaye nekk fële ca Guédiawaye, di lycée d'excellence boo xamante ne at mu jot résultat yi am solo danañ ko am ci baccalauréat ba ci sax concours général. Dañuy des ca banlieue ba léegi. Ñii moom ay livreur lan, yor ay moto di def liggéey boo xamante ni at yi lañ ko commencé nemmeeku ci ndaw yi Sénégal. Am na ni jafe-jafe nag ba tax na ñu doon amal ab manifestation, bëgg kilifa yi indi saafara ci yooyee jafe-jafe. Bokk na ci ñu jox leen ay permis ak tamit jàpp gi ñu leen di jàpp, gën a daal formaliser boobee métier, ndax danoo jàpp ne gone yu bëri ñi ngi ciy daan seen doole. Alioune Fall bokk na ci association des livreurs du Sénégal. Ñu déglu ko ba léegi ci micro Abdoulaye Anne.
Jëlee képp kuy def livraison, rawatina cak-cak, ñun ñi nga xam dañuy actif si métier bi di si yëngu, tey ñu dajaloo pour xamal Sénégalais yi ni leen métier livraison métier bu noble la. Ñuy yëngu si secteur bi Sensibiliser leen si port du casque, parce que mooy suñu sécurité. Suñu slogan mooy sama casque sama sécurité, sama dàll sama sécurité, sama comportement bi may sol, sama yére, sama tubéy, sama sécurité. Moo tax ñu dajaloo fi pour wan ni Sénégal yi loolu la ñuy promouvoir te si loolu la ñuy dox. Casque yi yombul, parce que casque boo ko bëggee am tey, boo amul 6 000 francs, 25 000 francs ba 50 000, doo am casque. Loolu nag dañ si interpeller président de la République, son excellence, parce que bu ñu recevoir palais, waxoon nañu nuy dañ ñu may jumtuwaay yooyu, lu wàllum casque, lu wàllum ay trinique pour booy yi di ko sol, lu wàllum mutation gratuite, parce que mutation gratuite boobu moo gën a tax tey suñu journée de sensibilisation bi ak casque yi, parce que sensibilisation bi tey, ku am moto te amu muté woo ko sa tur, ëllëg bu ñu la reyee télé bi, agressé la, nangu sama, du ñu xam fan lay identifier.
Muy kon livreur yu Sénégal ak seen yooyee ñaxtu, dañuy dem ca Thiès, rawatina kon ca Jogo fu ne xam ne nag foofa mbayum dër mi am na fa solo lool. Nawet bi it daal di barkeel ca liggéey ban ci def, bokk na ci muy suppame ki carotte ak lépp lu jëm kon ci wàllu lujum. Wante li nemmee ko mooy jaay ko indi na leen ay jafe-jafe, ba tax na kon muy ministère commerce ak agriculture yi leen yilif bëgg nañ ñu dimbale leen ñoom baykat yi, lu ko mooy rek lan produit dana yàqu. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ñi yëngu ci wàllu mbayam dër li ka dagge Kayaar jàpp Kër Mbir Ndaw, Jandeer ba Jogo, daanaka tool yi ay hectares yi hectares, foo xool subi rafet na lool ak carotte ji ñor xom. Waaye jamono yi de baykatu dër yi nekk fii ci zone des Niayes jafe-jafe yu métti la ñuy dundee.
Parce que tey xamuñu fu ñu jëm. Wax dëgg Yàlla, découragé nañu. Dëkk yi maanaam yi nga xam ne moo ñu wër et puis yi nga xam ne dem na ba France ak Maroc ak yeneen, ñoom seen produit ñu ngi dugg. Te ñun ñoral nañu. Bu fekkoon ñoral ñu sax wala jeexal nañu, ñoom bu ñu duggee amul benn problème. Mais ñun ñoral nañu, ñoom ñu dugg. Parce que boo xoolee dañ leen exonéré ay taxes ak wala ay impôts yu bëri duñ ko fay, dañ leen bàyyi ñu dugg. Ñoo fekk ñu suñu biir marché, concurrencé ñu suñu biir marché, jaay seen produit, jeexal dem, ñun ñuy lambale. Produit yii di génnee ci tool yi mënul toog yenn fan yi, bu toogee 2 fan, 3 fan day yàqu. Li fiy lamb ci produit dafa bari. Tey boo demee marché ba ca ginnaaw, la nga fay fekk ci carotte, ci chou-pommé, la nga fay fekk ci ay légumes ñu sànni ko, tuur ko. Engrais bi cher na, essence moom waxi noppi.
Producteur maraîcher yi nag ñoom ñi nga wax ne li gën a gàllankoor mbayam dër fii ci réew mi bokk na ci amuñu ay magasin yu ñuy rënkee meññeef yi, ba tax yi ñu fas yéene góob ren ji ci wàllu lëjum daanaka door na sax di yàqu ci tool yi.
Dégg nga, wutal nu loo xamante ni moyen bu ñu mën a bu ñu bàyyee produit ba pare denc, am lu am ñu koy mën di jëndaat di ko denc. Loolu buñ ko defee kenn dul importé, li ñu béy woon dina doy sëkk. Tool bi ñaay fi la mbay mi ne.
Producteur maraîcher yi nag nee nañ daal ñoom ren ji de ay koppar yu takku la ñu leb ci banque yi dugal ci wàllu mbay mi, waaye nee nañ bu ñu sàgganul lépp daañu ko ñàkk.
Ñu ñëwaat ba léegi rek ci mbiram Ousmane Sonko. Sànq kañu fa teewaloon ma ngi doon wax ne danoo posé woon. Xibaar bi mujj jot mooy kon reprendre li nga xamante ni moom mooy audition yi jëm kon ci confrontation Ousmane Sonko Adji Sarr. Dañ ci ñëwaat ñoom gën a yaatoo ak ndaw la ñu fa teewal di Pape Fara Ñing. Ñu waxaat it ci li nga xamante ne rek moom mooy li ñuy xaar jëm ci wàllu tàggat yaram. Tey bu 16h jotee, maanaam 4 waxtu ci ngoon, gaynde Sénégal dina egsi fii ci Ndakaaru 6h30 ca heure Doha. Kon dañ quitté woon rek fa la nga xamante ni moom mooy ca Qatar, ginnaaw bi leen éliminé huitième de finale Coupe du monde, ngir daal di ñibbisi kon ci aéroport bu Ndakaaru bi nekk fii ci Yoff, aéroport militaire Léopold Sédar Senghor. Fa lañ leen di xaaree ñoom gaynde équipe nationale bu Sénégal. Am nañu fas yéene kon dem ngir sargal leen ci taxawaay bu am solo woon fa taxaw. Ndem sax bëggoon nañ kon gën a xuus ci boobee compétition, dañu des ci compétition bi ak programme bi jëm kon ci huitième de finale yu mujj yi tey jii ci ngoon. Mën nañ cee jàpp kon Maroc Espagne bu 15 heures jotee. Maroc googu moom rek mooy équipe bu Afrique kon bu ci des kon ci wàllu yaakaar yi nga xamante ni dañ ci mën a génn. Buñ paree it, Portugal ak Suisse ñoom ñooy daje. Kon ñaari match yi ku ca gagné yaay daje kon ci quart de finale bi nga xamante ni kon ñi ngi koy xaar ngir mu complété yeneen juróom-benni équipe yi nga xamante ne jot nañoo qualifié. Bi ci mujj kon mooy Brésil. Démb xaw nañoo duma duma yu métti sax waa Corée du Sud 4 bal ci 1. Laata Brésil googu it gis nañ ñii di waa Croatie gagné Japon ci tir au but. Ca Coupe d'Afrique boobu nag ñi ngi vidéo boo xamante ni mi ngi commencé moom it di bëri lool ci réseaux sociaux yi, muy président Fecafoot di Samuel Eto'o, moom mi nga xamante ni seetaan noonu la sax match Bii di match Brésil bi ca stade boobe bañ ca génne nag, nee nañ am na benn youtubeur boo xamante ni doomu Algérie la, doon ko fàttali ay jafe-jafe yi amoon, maanaam match ba ci élimination ba diggante Algérie ak kii, maanaam Gassama bi nga xamante ni mooy doomu Gambie ba doon fii. Loolu nag tax na kon Eto'o mer ba xaw a gis boppam, sonal kii di youtubeur bi. Den ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Di fàttali ni Cameroun ñoom it éliminé nañ ci li nga xamante ni moom mooy boobee compétition. Barki démb la woon man dem sax, ñoom ñoo gagné Brésil bi ñu jàpp ne bokk na ci favori yi. Li gën a fës ci yenn kaay yi, mbokk yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tey la talaata yi tiisanteeg tiiñalante ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci wàllu yoon, mu di confrontation. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu loole: L'Observateur, Les Échos, Source A, Sud Quotidien, Vox Populi, Libération, Le Quotidien, Direct News, L'As, Bës Bi Le Jour, Tribune, Témoin ak Walf Quotidien. Journal boo ci xëta mu njëkk gis fa xibaar ba. Le Témoin bind ne confrontation bu mag bi ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey ji la. La yéenekaay tudde ko waxtu dëgg wa ci li amoon ca salon de massage bii di Sweet Beauté. Libération dañu fàttali ne tey ci 11h ci yor yor gi ci lañ leen convoqué ca bureau doyen des juges. Source A nañu ñuy lam-laamee ndax Ousmane Sonko dana ca dem am déet. Am nañuy xibaar yu leen di xamal ak di leen dëggalal ne Ousmane Sonko dana ca dem. Ñu dem ci journal Le Quotidien mi bind ci xëta mu njëkk ne jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg-yàgg daje. Retrouvailles ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey ji lay doon. Kàdduy Adji Raby Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi, mu fay xamle ne moom Adji Sarr pare na. Direct News gis ne lu mu yàgg bëgg, yàgg koo xaar, moom Adji Sarr am na ko, mu di toog ak Ousmane Sonko ca kanamu yoon ngir ñu lijjanti coowal mbës mi. Loolee dana ko am tey. Tribune mi xëy di laaj lan moo xewoon dëgg-dëgg ca salon de massage bu Ndeye Khady Ndiaye bi. Mi ngi ñuy waxit moom journal La Tribune ne ndax Yàlla nit ñi xam la cay dëgg, enfin la vérité. Les Échos nañu face to face bi Adji Sarr ak Ousmane Sonko narota yomb. Laaj bi kay, Les Échos nee nañu, moo di ndax Ousmane Sonko du dem ba yegg ci bureau doyen des juges ba maye patt bi. Ousmane Sonko ak Adji Sarr yi doyen des juges convoqué tey ci 11h ngir ñu tiiñalante ci li xewoon ci seen massage ba. L'Observateur gis na ca defante bu nar a neex. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur yi laxasu ci mbir mi yépp. Xamal nañu ne kii di Ousmane Sonko bu ko neexee mu bañ a dem, waaye bu boobaa am na lu ko ca mën a fekk. Bu ko neexeet mu dem ba ca kanamu juge ba toog, luñ ko laaj mu bañ cee tontu. Looleet su ko defee, L'Observateur mi ngi ñuy leeralal li ko ci mën a fekk. Ginnaaw coowal mbës mi, ñu wax ci coowal mbéj mi. Député Amy Ndiaye Gniby mi ñu doon fitnaal ci Assemblée nationale, Sud Quotidien nee nañu ñi koy tubayul, mu di bouclier, jug nañu ca ñooñee. Yéenekaay bi nee nañu ràññee nañu ci waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam li xew, boole kook di sàkku ci yoon mu def ca la ko war. Parlement bu CEDEAO it, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ŋàññi yëf, ñaawlu agressé gi ñu agressé député Amy Ndiaye. Vox Populi nañu parlement bu CEDEAO nee nañu li xew ci Assemblée nationale bu Sénégal mëne su koo xàmmee jëfi bàyyi ma. Ñaari député yi PUR yi ko doon mbéj ko wéq di Massata Samb ak Mamadou Niang, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne seenub dossier ngay gën di jaxasoo, ne Amy Ndiaye ñii bi plainte na leen ndax nee na dañu ko bëggoon a faat. Te li ci gën a doy waar nag, journal bi nee nañu muy Massata Samb di Mamadou Niang ba léegi kenn gisu leen fenn. Force de sécurité yépp la ñu mobilisé ngir fa ñu mën di nekk ñu dem fa luqarti leen. Les Échos bind ne chasse à l'homme ga di wërante ba door na. Waa DIC di Division investigation criminelle ay matuwaay yu rëy la ñu teg ngir ñaari député yooyee fu ñu mën di nekk ñu fekk leen fa jàpp leen. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne am na ñuy dox ci suuf ay tànki jàmm ñaari député yooyee ñuy wër a kërëb. Source A mi ngi ñuy xamal ay mbir ci ñoom. Député Massata Samb, yéenekaay bi nee nañu borom kër la bu am ñeenti doom, moniteur en musculation la, karatéka la bu taqe, bañ na ko sax ba dañ koy tere mu dóor, rawatina ci kaw nit ku amul défense. Keneen ki di Mamadou Niang, Source A nañu li ñu xam ci moom moo di ab déclarant en douane la, am na ab école franco-arabe, bokk na it ci ñi njëkk a bokk ci mouvement des élèves et étudiants yu PUR, 1998 la ca bokkoon. Touba Protéine Marine di usine bi indi coow ca Kayar, usine boobee di defar diwlin ak farine de poisson, njiitam di Babacar Diallo ma nga woon ca Touba. Source A nañu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moo ko wool woon. Li ko waral, yéenekaay bi nañu moo di dafa am ci ñiy bañ usine ba sampe ca Kayar, ñenn ci ñoom ñu demoon seeti woon xalifa bi doon ko kalaame yëf yi. Ba ñu ñibbee ci la Serigne Mountakha woolo Babacar Diallo Barna Sénégal ngir mën a xam dëgg-dëgg li xew. Babacar ànd ki notable yu fekk baax Kayar dem wuy ji sëriñ bi. Ba ñu demee gisee ak moom, leeralal ko li tax a jóg Touba Protéine Marine, li tax mu bëgg ko taxawal ci réew mi, njariñ la ca nekk ak ngëneel li mu mën a jural askan wi. Source A nañu bi mu ko leeralee yépp, Sëriñ Mountakha da ko ñaanal ngir li mu bëgg a taxawal Yàlla may ko ci ndam, waaye yemu ca, ne sàkku na ci askan wi xeex usine bi ñu teg lépp ci suuf te jàpp ci projet bi. Yéenekaay bi nañu muy beneen jëlati bopp kontar yu Barna Sénégal yi daanoote nañu ko, ndax njëkkoon nañu yóbbu coow li ci yoon. Tribunalub Kees àtte jox dëgg Babacar Diallo, dëggi El Hadji Ousseynou Diouf ci li Sénégal wane ci Coupe du monde Qatar 2022. Ci journal Les Échos fa la nekk. Yéenekaay bi bind na El Hadji Ousseynou Diouf ma ngay jëlal défense Aliou Cissé. El Hadji Diouf nañu li Sénégal toog ci Coupe du monde bi bu ñu nekk di wër ku ñu ko jiiñ, li xewoon du photo entraîneur bi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi na ñeem ak ngeen ci xibaar yi. Fàttali leen kon la xew ca tribunal ba di rek confrontation diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ginnaaw bi ñu posé laata 13h, tàmbaliwaat nan rek boobee waxtaan si seen biir ci teewaayu kii di doyen des juges d'instruction. Bu ngoonee it 16h, gaynde Sénégal ñu ngi leen di xaar fii ci Ndakaaru ginnaaw bi ñu leen éliminé ci Coupe du monde ba. Di ngeen ci ànd sax ak Abdoulaye Cissé ak Bouba Ndour ak ñoom Charles ci seen émission boobu di Mondial Off. Ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mooy ngeen seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal yendu jàmm.